Mi champion la Bamba Thiam.
Ndeysaan. Ndeysaan lamb waay.
Mais lamb à chaque fois nii la rek.
Jéeri Ngoone, ñan ñoo war a bërewaat ci géew bi?
Troisième combat bi dox ci diggante Tidiane Faye numéro 2 ak Petit Baye Fall numéro 2.
Ah, troisième combat la nu jëm. Muy combat bu doy waar a ngi noonu.
Combat bu doy waar la.
Mais combat bu doy waar a ngi noonu ci géew.
Tidiane Faye numéro 2 ak Petit Baye Fall numéro 2.
Almana sama bopp bee ngi métti. Nee naa la stade bi lépp a fi am.
Ndeysaan.
Nee naa la
Baal.
efe la sax.
Loo ci mën a dégg mooy ah, lamb ji neex na tey.
Lamb ji neex na. Xale yi ñëw nañ seetaan ci lamb ji.
Waaw, ñiy supporté ñu ngay supporté. Waaye ñiy bëree ngay bëree.
Waaw.
Mu ne combat bu doy waar tey. Ndeysaan Youssou Ndour a ngi ci digg géew bi. Youssou Ndour mi ngi ci digg géew bi, waaye Zarko it ñëwaat na. Zarko ñëw na, Ibou Afia ñëw na.
Ah, foo jëm?
Ñëwaat na.
Tamoo daal teg. Talo tamoo daal tey tag.
Ndeysaan.
Ah, mbëru wes wes yi ñëw nañ.
Ndeysaan Ibou Afia ngi noonu ci biir géew gi. Waaye Zarko tamit mi ngi ci biir géew gi.
Zarko mi ngi ci digg géew bi. Ndeysaan ñu ngi présenté ñaari mbëri.
Tidiane Faye 2 ak ki nga xam mooy
Tidiane Faye 2 moom mooy bëreeg Petit Baye Fall.
Tidiane Faye 2 moo gën a gàtt.
Waaw, Tidiane Faye moom la ñu jàkkaarlool ne le.
Mooy ndaamali waaw.
Mooy ndaamal Gosaas li.
Petit Baye Fall moo nekk nii, mooy njool bi.
Xam nga lamb tollee fii, ah, day doy waar.
Day doy waar.
Alaaji Jéeri Ngoone.
Waaw.
Kan mooy bëgg a dugg si?
Est-ce que nekkul Sa Thiès ay bëgg a dugg si?
Stade bi jug nañu.
Dugg si nañ ba mu def Sa Thiès.
Stade bi jug nañu de. Stade bi gaa yaa ngay jug. Gaa yaa ngay jug. Tey journée bu doy waar ngay am foofu.
Ah, nee naa la wes ñëpp seen
A lamb la.
Fi ne nii ñëppay wax.
Mais lamb.
Kat yëppay wax Bamba Thiam.
Waaw, fi mu ne nii day ubbil nañ ñëpp porte bi.
Fi ne ñëpp a ngi naan ubbi na ñëpp porte fi ne ñëpp naan xamoon nañ ko. Munul bëree, dañ ñu ko doon forcer. Papa mbër la, ñëppay wax.
Ay waay, waa Europe yi xaar leen.
Waaw.
Fi mu ne dañuy liggéey, buñ liggéey ba wàcc ba taal seen live, lu ne ngay gis.
Waaw. Ba daa seen live. Nee naa la ku ci mel ne ko su Bakary. Nee naa la ku ci mel ne ah live kat yi. Dinañ ne ah booy bi dañ ñu ko doon forcer rek.
Ñoom Adamo.
Nee naa la booy bi fi ko waaj àgg bu doon mbotkat la.
Waaye arbitre baa ngi waaye sifflé.
Arbitre bi mi ngi waaj a sifflé combat bi. Arbitre bi sifflé na ko. Petit Baye Fall numéro 2 moom moo ne woon ginnaaw.
Moo ne woon ginnaaw.
Waaye Tidiane Faye moom la ñu jàkkaarlool, ñu ngi leetoo, ñu ngi doxee wet ñoom ñaar.
Ñu ngi doxee wet ñoom ñaar.
Waa Ndaamal ak Ñoor, Petit Baye Fall mi ngi dox di jëm ci kawam.
Ndaam ak njool la.
Ñu ngi lewtoo. Tidiane Faye nangu wut a taxaw.
Déedéet, du taxaw.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak moom naan ko taxawal.
Waaw, faa mu déplacé ko parce que njool la.
Ñu ngi lewtoo. Bëggoon na dóor, bëggoon na dugg ba yàgg mu bàyyi ko, cokkaas na. Uppercut.
La ilaha illallah Bamba Thiam.
Waaw, uppercut.
Ay uppercut boobu bu daloon Bamba Thiam.
Bu daloon du baax.
La ilaha illallah, ay bu daloon Bamba Thiam.
Bu daloon du baax. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ba léegi.
Ah, man Jéeri Ngoone de tiit naa. Yii uppercut. Bilaay mbër am mbër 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 doy na waar.
Day na waar. Ñu ngi lewtoo. Bëgg na ko jàpp, da koy jàpp.
La ilaha illallah, xew.
Laay laaxi lala, laay laaxi lala.
Jëla, jeex na, jeex na.
Mais nga yaakaar ni VAR lu ci am yoon.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex
Nga yaakaar ni VAR lu ci am yoon.
jeex na, jeex na,
VAR, VAR, non VAR.
Ah.
Waaw, faaw VAR am ci.
Ah.
Loolu mënta ñàkk. Lii ma gis.
Waaw.
Waa sama xel ñaaw na.
Loo yaakaar?
Non, faaw VAR am ci yoon.
Ah.
Petit Baye Fall tiital.
Petit Baye Fall nga yaakaar ni moo war a tiit.
No tiit.
Ma yaakaar ne Tidiane Faye war a tiit.
Lu garaaw laa lay wax, Petit Baye Fall tiital.
Fi mu toll nii ñoom ñaar ñëpp a tiit de. Ñoom ñoom ñaar ñëpp a war a tiit.
Petit Baye Fall tiital.
Ñoom ñaar ñëpp war a tib Bamba Thiam.
VAR moom verdict ku nekk mën.
Maay wax ak yow de.
Vaar ku ne mën na kaa génne vaar.
Waaw, VAR de mooy VAR.
Tey na wes wes bi waaye ay wes wes.
Ñoom ñaar ñëpp ay tiit.
Ñoom ñaar ñu ngi waxante. Ay waay, VAR ak a doy waar.
Ndeysaan, VAR dafa doy waar.
Après Caatu Piyol ak Baba Jaxal ñooy bëre.
Waaw, bu combat bu doy waar a ngi noonu.
Combat yërmande la.
Ñu ngi ci VAR bi ba léegi. Ñu ngi ci VAR bi.
Ñu ngi ci VAR yi ba léegi.
Ñu Ñu ngi ci VAR bi, ñu ngi xool jël bi ndax daa def kat appi wala.
Wala Tidiane Faye.
Wala Tidiane Faye moom la ñu daan. Ñoom ñaar ñu ngi xool. Ñu ngi ci VAR bi. Ñu ngi ci VAR bi. Ñu ngi ci VAR bi, ñu xool nan lay demee.
Waaw, Bamba Thiam.
Waaw, nanu xool nan lay demee.
Waaye arbitre bi yàgg na VAR de.
Waaw, ñu ngi xool, ah daa day toll foo xamante ni.
Waaw.
Moo tax man su ma doon may diriger VAR.
Waaw.
Mais dama koy jox Bantamba TV.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nga xamante ni ñoom dañ lay jox ba jox la tësani.
Lépp lan lay jox.
Dañ lay jox ba jox la oomi.
Bantamba TV une télé
Ah, jël bu ci nekk ñu defal la ko 4 fois.
Bantamba
4 angles yu bokkul.
Bantamba TV une télé une.
Ah, nga xool lekk si jàkkaarloog moom ne le.
Waaye arbitre baa ngi ñëw. Lu muy wax.
Ñu xool.
Kan lay jox victoire?
Arbitre bi ñëw na.
4 appuis la wala.
Ndeysaan si toor ngi noonu ci géew bi moom it.
Wala njaax.
Lu wax.
4 appuis wala.
Ah, jox nañ ko Baye Fall, Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall.
Waaw, jox nañ ko Petit Baye Fall. Jox nañ ko Petit Baye Fall, nee na ko duma daan.
Waaw.
Nee na ko duma daan. Nee na ko duma daan. Ndeysaan. Nee na ko duma daan.
Waaw.
Waaw, làmb day toll foo xamante ne des fois ñu jox la koo xam ne.
Waaw.
Sa ngëm-ngëm ak sa jom moom moo lay yóbbu ci lu bari.
Ndeysaan, nee na kii du ma moroomam.
Mais fair play.
Waaw, fair play. Ndeysaan. Lamb foo la waaye ku daanu rus.
Waaw, làmb fa la mais ku daanu rus.
Ndeysaan.
Ah.
Ibou Afia ngi doon di dugg si.
Mais nii ma ko gisee làmb ji mën naa bañ a guddee.
Déedéet, du guddee.
Ndax làmb yëpp a gaaw.
16h31 moo jot.
Xoolal ma loolu.
3 combats jàll na fi. Laa ilaaha, gëm naa ni balaa 17h. 6 combats jàll wala ki nga xamante ne mooy wala 5.
Arbitre baa ngi woote waat. Ndeysaan.
Caatu Piol bi ñoo war a bëre.
Ñoom ñaar ñoo war a bëre. Ibou Afia mi ngi ci géew bi. Moom it def na ay débat débam, mi ngi génnaat. Ndeysaan si toor nduuru. Ah. Mais xoolal ku mel ni Malick Ngom.
Waaw.
Njëkke ci arbitre. Ah, dem ba diriger li nga xamante ni moom mooy CNG.
Loo nekk Bamba Thiam, gëmal sa bopp.
Mais loo gëmul doo dem.
Loo gëmul doo dem, Bamba.
Mais Bamba Milano tamit am na journée bu am solo bu mu war a def.
Waaw, Bamba Milano ndeysaan.
Bisu le 5.
Bisu le 5.
Le 5 juillet.
Njaxas gi ak Modou Feugeula.
Njaxas gi ak Modou Feugeula.
Ndeysaan, combat du ko dàq.
Waaw, combat du ko dàq.
Ñaari xale la ñoo xamante ne dañoo jóge ci ay victoire yu ba.
Waxuma la dara, dafa jël Bantamba TV wóolu ko.
Waaw, Bamba Milano ndeysaan.
Ni moom moo may plaider sama journée.
Waaw.
Kon ñu ngi koy jaajëfal.
Ndeysaan, kii ko ci biir géew bi.
Kédougou mi ngi ci géew bi di samp ay sondel.
Xale bu am avenir moo.
Maa xam baayam.
Ah.
Bi mu nee ma Kirikou maa ko jur, dama ne ko déedéet, sañoo lool.
Papaam ñaari tali la dëkk.
Maa la ko.
Papaam mi ngi ñaari tali.
Ma ne ko looy wax nii.
Ko jur de.
Ñu ngi waajal beneen combat. Mais stade bi taaru na.
Stade bi dafa taaru, Bamba Thiam.
Stade bi taaru na.
Stade bi macha Allah. Waaye Albourakh Events.
Ah waa, jaaraama Albourakh.
Ki nga xamante ne mooy Sa Thiès mi ngi ne ci porte ba di dugg si.
Waaw, mooy bëgg a dugg si, moo tax ñëpp jug nañu.
Sa Thiès a ngi dugg si.
Zarko mi ngi duggaat ci géew bi.
Zarko ngi duggaat ci biir géew bi.
Zarko mi ngi duggaat ci géew bi. Eh, daanu na. Eh. Ah. Ah.
Gis nga li ma gis, Bamba Thiam.
Ci Yàlla.
Li ma gis, gis nga ko.
Ah, ci Yàlla.
Bamba Thiam, li gis nga li ma gis.
Waaw, des fois daanu mbër, des fois mu doon tojtal, waaye des fois mu doon loo xam ne doo comprendre de. Zarko am na lu mu def ci géew.